Góor ñi ñoo ma sant ni naa leen wax juróomi mbir yi. Nee nañu mbëggeel bi nga xam ne yéen a ko leen ko di jox sans respect jariñu leen dara. Nee nañu mbëggeel neex na loolu, waaye respect moo ëpp solo. Soo ñëwee di wax ak moom, façon bi nga xam ne yaa ngi koy waxee ak moom dafa am solo. Jigéen ñi, ndax comprendre ngeen bu baax li nga xam ne góor ñi nee nañ naa leen ko wax? Soo bëggee communiquer ak ñoom, commencer par respect, loolu rek la, du leneen. Deuxième chose, góor ñi nee nañu ñoom nekkuñu fi pour lire seeni xalaat, nekkuñu ci seen bopp pour xam li ngeen di xalaat. Ba tax na boo xalaatee dara, ubbil sa gémmiñ nga wax ko ko, waaye waxal ak moom ak respect, ndax nekku fi pour xalaat sa xel, pour laaj la lan moo xew. Ndax kat boo waxulee, amul jotu laaj la tout le temps lu xew. Yéen jigéen ñi, est-ce que comprendre ngeen bu baax li ma góor ñi yónni ci yéen ni naa leen ko wax? Nee nañu nekkuñu fi pour décoder seen émotion, pour xam lan moo xew. Ba tax na su fekkee ni xalaat nga dara, ubbil sa gémmiñ nga wax ko ko, mais par respect. Sëy yu bari tas nañu ndax jigéen ñi dañuy bëgg góor ñi di gis li ñuy xalaat. Au lieu que nag soo amee looy wax nga wax ko ko par respect, waaye déedéet, dangay bëgg ku góor ki di deviner li nga xam ne yaa ngi koy xalaat. Góor amul jot boobu. Est-ce que dégg ngeen bu baax li nga xam ne góor moo ma yónni ci yéen pour ma wax leen ko? Troisième chose, góor ñi nee nañu dañoo bëgg l'affection. Du question ni góor du wax rekk soxlawul nga di ko encourager, naan ko ah, jàppal, liggéey bi dina baax, Yàlla baax na, Yàlla dina la barkeel, di nga am lépp loo xam ne soxla nga ko. Góor dafa soxla jabar ju ko koy wax. Nee nañu jàngal nañ leen ñu dëgër, am doole, waaye nag seen biir xol dañoo xaw a faible, ndax dañoo soxla seen jabari di leen wax wax ju neex. Par exemple, dama fier ci yow, dama kontaan ci yow, di ko encourager. Gis naa ni ngay xëy di ko jóge, effort bi ngay def, merci beaucoup. Quatrième chose, jàmm, la paix mooy lépp ci góor. Góor dafa bëgg jàmm ci lépp, waaye taxul ñu naan xuloo du am. Xuloo dina am, waaye dañ koy gérer ba duñu yàqante, waaye dinañ ko gérer ba seen relation dañ koy gën a tabax mu jëm kaw. Su dee waxtaan bu nekk dafay mujj doon xeex, waa ji dafay mujj retiré wu. Jigéen ñi, ndax comprendre ngeen bu baax li nga xam ne góor ñi ñoo ma yónni pour ma wax leen ko? Nee nañu dangeen war a nekk jàmm ci ñoom, ba bu boobaa ñoom ci boppam daañu mën a yëkkati ay montagne di ko déplacer, di ko teg feneen ngir yow. Cinquième chose, nee nañu action moo ëpp solo ay kàddu. Nee nañu su fekkee ni dangeen di wax ni ko dangeen leen a bëgg 1000 fois te seeni action yemuñu, bokkul, mook zéro yem. Góor dafay xool nan nga koy soutenir, dafay xool it nan ngay doxee, li ngay def pour moom, manière bi ngay doxale, gérer pour moom moo ko gënal lépp. Cinq choses yi nag moom la ma góor ñi yónni ni naa leen ko wax, waaye yéen yéenay xool ni ngeen di doxale.